Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenikaay yi, dooree ko ak Le Quotidien yéenikaay mi xëy fësal ci xëtam bu njëkk lu ñeel wàllum GTA, renégociation contrat wàllum pétrole ak gaz diggante réew bu Sénégal ak boobu Mauritanie. Mu ne manœuvre yi daal nay tàmbale ci li nga xam te moom moo di gazoduc bi. Début des tractations entre Dakar ak Nouakchott, noonee la ko journal bi xëy titré. Mu ne ñu Mauritanie de daal di nay dagg contrat bu doxoon ci digganteem ak BP ci benn champ gazier bu nekkoon ci quelques kilomètres de GTA. Noonee la ko journal bi daal di xamle. Mu ne lu jëm ci wàllum rapport bu OFNAC ak yeneen corps de contrôle yi, am na neuf rapports yoo xamante ne ni transmettre nañ ko parquet bi ngir mu daal di amal ab l'enquête. 24 heures yéeni kaay ne ñu lu jëm nag ci JOJ de Dakar, Jeux olympiques de la jeunesse 2026, mooy nag lépp loo xamante ni kon ñenn wàllum budget bi ak wàllum organisation bi daal dinañ koy dégager, tàmbali liggéey ba ngir xool nag naka la war a demee. 24 heures yi tamit ñëw na ci lu jëm ci wàllum appropriation, action, acquisition du temps ñeel gouvernement bi nga xam te noonu la ñu fas yéene tàmbale doxal seen liggéey. Lu jëm ci wàllu temps bi nag, ñoom daal dinañuy taxawal lépp lu jëm ci wàllu matuwaay ngir nag fexe ba li ñu bëgg ñu daal di koy amal ci app bi nga xam te ni moom moo di app bi gën a jaar yoon. Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 yooyu la ba léegi Le Verdict yéeni kaay dikkaat na ci. Mu ne comité d'organisation bi daal dinay annoncé lu jëm ci wàllum réhabilitation des infrastructures sportives, maanaam yeesalaat jëmtuwaay ci wàllum tàggat yaram. Le Verdict yéeni kaay xëy fësal ko ci xëtam bu njëkk. Vox Populi nañu lu jëm ci ndàmpaay gi ñu war a jox ñi loru ci manifestation yi amoon ci réewum Sénégal diggante janvier 2021 ba février 2024, réaction mitigée chez les familles. Ñi nga xam te ni ñoom ñoo ca lorule wala ñoo ca loru nag, seen gis-gis ci mbir moomu li dafa wute lool. Vox Populi xëy na indi ay leeral ci lu ni mel. Aliou Tine nag di sàkk wàllum mémorial ci ñooñu nga xam ni faatu nañ kon wala ñu am ay loraange ci yooyu lay manifestation. Vox Populi dikkaat na ci ca na mu gën a yaatoo. Les Échos yéeni kaay nañu wàllum contact diggante Macky Sall, mu ne si loin de Dakar mais si près des alliés. Ñi nga xam te ni ñoom la doon gunge ci wàllum politique wala ñi àndoon ak moom, ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall day sorewul ak ñoom, mu ngi déggoo ak ñoom, mu ngi janoo ak ñoom. Noonee la ko Les Échos yéeni kaay daal di xamle. Mu ne rapport OFNAC 2022, des dossiers chauds et brûlants transmis au procureur, maanaam li nga xam te ni jébbal nañ ko procureur, daanaka nekk na ay dossiers yu tàng jër yoo xam ne la ca nekk ca biir fi mu toll nii mënees na xaarandi ko mu jur coow ci biir réewum Sénégal. Reconfiguration politique, Khalifa Sall ak Aminata Mbengue Ndiaye ñu ngi waxtaan fi mu toll nii ngir xool naka la ñuy fexe ba famille Parti socialiste daal di dajewaat. Enquête yéeni kaay moo xëy xam ne mbir mu ni mel. Waaye itam njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nag mu ngi ci ay chantier yi nga xam te yu métti yu dëgër la. Loolee enquête yéeni kaay daal dina ci indi ab jàngat itam. Wala fu Quotidien nañu nomination conseil des ministres, erreur de jeunesse, maanaam nañu defee yooyu lay nomination daal am na ci njuumte goo xamante ni moom moo ci am ca ñenn ñi ñu fal ak nañu leen fale. Walf Quotidien dikkaat ci mbir moomu la. Sud Quotidien nañu saisine de la justice dans la malgouvernance des fonds Covid 19, koppar yi ñu yëkkati woon ngir xeewal naka la ñuy xeexe mbas mi fi amoon di Covid 19, loolee nañu ko defee. OFNAC nag dugal na ci ay yoxoom, daal dinay dikkaat ci mbir moom la, xool noonee ñi nga xam te ni dañu leen jiiñ ak luubal ci wàllu woowee ak nañu ko defee, daal di jël nag dossier bi jébbal ko parquet bi. Sud Quotidien xëy di ñu ko xamal. Le Témoin yéeni kaay nañu l'effet Diomaye est passé par là. Ñi nekk ci bitim réew ca tugal, doomi réew mi fi mu toll nii ñu ngi def seen kéem kàttan ngir daal di ñëw passé julli ka Tabaski ci biir réewum Sénégal. Le Témoin nañu loolee nag Diomaye Faye président moom moo waral lu ni mel. Source a nañu accident bu am ci Koungheul, mu ne nag mitti na lool, am nañu fa muy gaañu gaañ, am ñàkk seen bakkan. Ana lan moo waral mbir moomu lee? Source a dikkaat na ci, mu ne jeudi funeste, ñu mën ko lire ci biir journal bi. Le Peuple yéeni kaay dikkaat na nag ci boobu lépp l'accident, mu ne day 14 ñoo ci daal di ñàkk seen bakkan. Lu jëm ci wàllum force Covid 19, koppar yooyu ñu yëkkati woon ngir xeex lu jëm ci wàllum mbas mi. Le Public yéeni kaay nañu 1000 milliards la, 1000 milliards ci suñu koppar noonu la tolloon. Le riz de Mansour Faye en train de cuire, maanaam fi mu toll nii ceebab Mansour Faye mu nga tàmbalee xam ci mbir mu, waaye ndax nag OFNAC mu ngay lëñ bët ay mbiram ak na nga xam te ni noonee la ñu jëfandikoo yooyu lay koppar. L'As Quotidien dañu dee Khalifa Sall à la maison du père, dellu na ci li nga xam te moom moo di Parti socialiste, ñu ngay amal waxtaan ak kii di Aminata Mbengue Ndiaye ngir xool naka la ñuy dajale waate njabootu Parti socialiste. L'As Quotidien dikkaat na ci mbir moomu la. Direct News nañu appel à candidature, wax waxeet la de, du lenn na ko nguur gi waxe woon ni noonee la ñuy defee ngir fal yenn poste directeur général yi, dara ci amu ca. L'avis tranché de Serigne Saliou Faye, président du mouvement UPS, moom nag joxe na gis-gisam, ñu mën ko lire ci Direct News. Waaye Serigne Bassirou Gueye, njiital OFNAC itam, ci biir Direct News ñu ñuy xamle ni jël na ay rapport jébbal ko parquet bi. Noonu la ko journal bi xamle. Tribune yéeni kaay nañu publication yooyu les rapport 2022 bu OFNAC am na ci juróom-ñeenti dossiers yoo xamante ni yu tàng jër la. Loolee daal dinañ koy teg ci taabalab njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir rek mu amal ci ay jàngat. Noonee la ko Réew mi Quotidien tamit daal di xam ne ni publication rapport 2022 De l'OFNAC, l'affaire Prodac et les fonds Covid au menu principal. Yooyu di dossiers yi nga xam te ni ñoom lañ ci gën a waxtaane. Bés bi yéeni kaay nañu rapport OFNAC 2022 boobule, mu ne lu jëm ci ceebu Mansour Faye bi ñeel xeex wàllu mbas mi fi amoon daal mu nga ci biir rapport boobule. Yor Yor Quotidien mu ne une série de scandales fonciers à Thiès. Foofee ca Thiès daal bëri na ay jafe-jafe yu jëm ci wàllum suuf si. Mu ne un risque d'implosion à Fandène, Diass, Kër Moussa, Chérif Lo. Loolu di ay dëkk yu am coowal suuf te bees moytuwul mën na am ay jafe-jafe yoo xamante ni des la ko fa jànkonte. Lii Quotidien dikkaat ci rapport boobu Covid 19 boobule, mu ne Covid, litige foncier, faux et usage de faux au menu. Li nga xam ne nii nemmeeku nañ ko ci boobu lépp rapport bëri na nag. Lii Quotidien dikkaat na ci ca na mu gën a yaatoo. Libération yéeni kaay mu ne l'OFNAC dévoile son rapport 2022, la bamboula des élus délinquants. Ñi nga xam te ni dañu amuk pal, waaye nag lu leen neex la ñu doon def ci biir réew mi, ñu dénk leen ay koppar, rawatina ak ñi nga xam te ni bokkoon nañ ca ña ñu dénkoon 1000 milliards ngir ñu xeex mbas mi am ci biir réewum Sénégal. Nu leen neex la ñu defoon yooyu lay koppar, dañu ko pasar pasaree. Ci biir journal bi di Libération ba léegi, lu jëm ci wàllum biennale boobu Dakar, reporté nañu ko ba novembre. Loolee nag ñu ngi ko xam ne ci biir journal bi kii di jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum tàggat yaram bi di Ndeye Khady Gaye daal dina wax ana lan moo waral lu ni mel ci biir Libération yéeni kaay. Waaye journal bi tam dikkaat ci l'accident bu metti bi am ni ki démb ci biir réew mi, mu ne benn biis moo daal di këpp, 9 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan ci saasi. Révélation Quotidien nañu Pape Alé Niang, directeur général boobu RTS, une nomination qui fait débat. Paluk Pape Alé Niang ci bopp la radio télévision sénégalaise daal daanaka bëri na coow wu mu jur ci biir réewum Sénégal, ku nekk ak nangu ko gisee. Visite des chantiers de la voirie, le maire Barth reprend service. Maire boobu Ndakaaru Barthélémy Dias wàccaat na ci biir mbedd mi ngir saytuwaat liggéeyub yoon yi nga xam te ni sumb nañu ko ci biir Ndakaaru ak la ko wër. L'Observateur nañu lu jëm ci concession des chantiers de réparation navale de Dakar, jeu d'intérêt autour de 80 milliards de francs CFA. Dikkaat na ci dossier boobu le ci na mu gën a yaatoo. Moom L'Observateur nañu Sonko Diomaye, le reniement, premier chapitre du projet, maanaam wax waxeet, ndax loole nag mooy xëtu njëkk projet bi ñu daal di jagle réewum Sénégal. Avis divergent sur la question. Ñi nga xam te ñoom ñoo di askan bi, gis-gis bi ñu am ci moomu leen mbir daal wute na lool, ndax nag gouvernement bi ñoom dañu diggee woon ne bu ñu naratee fal yenn ci ay directeur général, dañuy daal di def appel à candidature, xool kan moo ci gën a méngoo, ñu daal di bàyyi ñëpp ku nekk dugal sa dossier, ñu daal di tànn kan moo ci gën lee. Waaye nag loolee defewuñu ko ni ki fan yi ñu génn ci yenn candidature poste yi nga xam te ni njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy fal. Le Mandat yéeni kaay nañu yooyu lay nomination sax nag am ci conseil des ministres bi du lenn lu dul ak séddoo goo xam ne nii moom la ñu def yenn poste yi nekk ci biir réew mi. Département de Ziguinchor, lu jëm ci wàllum concours Miss Math ak Science, loole nag boo moytul danañu ko randal. Le Mandat yéeni kaay moo ñu ko xamal. Mbokk yi, mu nekkoon li gënoon a fës yéeni kaay. Jërë ngeen jëf.